Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Taxaw mu Cheikh Abdoul Bachir, noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji yëpp. Mbokk yi, ñu dellusiwaat fii ci Masaalikul Jinaan xalaada, comme niñ koy ànd ak yéen ay bis yu nekk, ñëw fekk si fi daayira yi ci barab bu sell, ci barab bu màgg, ndax bokk na ci barab yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala lu mu fonk la. Da wax nañ ne wa annal masaajida lillah falaa tad'u ma'a llaahi ahad. Ñu fekk si fi nag daayira fédération Cheikh Mouhamadul Fadal, fondation Cheikh Mouhamadul Fadal, fondation Cheikh Mouhamadul Fadal, incha allah. Jëwriñ ji di Cheikh Ibrahima Silla, Cheikh Ibrahima Sall, Cheikh Ibrahima Sall, macha allah. Ñu war a ànd ak ci kàddu gi nag sëñ Mor Talla Guèye, moo yëkkati kàddu ci turu jëwriñ, incha allah. Que sëñ Mor Talla, yaa nga ànd ak Jant bi TV, ñu ngi lëkkaloog rajo bi Ceeñaar FM ak Jant bi FM ca Touba 95.2 ak Leer gi FM ci Louga 94.6. Kon ñu jox la nga nuyoo, ñaar di tàbb ci biir waxtaan wi. Sëñ Mor Talla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi rahmaani rahim, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Ñu ngi nuyu suñu jëwriñ ji ñu seet si, bàyyi ay yitteem yëpp ñëw ba fii ngir xeeñ ci si lu baax. Di ko nuyu ak mboolem waa Jant bi FM yëpp, Ceeñaar FM yëpp ak Jant bi TV yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaanal Serigne Aliou Mbacké suñu borom guddal aw fanam te wéral aw cëram, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Mor Talla ci nuyoo bi am solo bi. Niñ ko waxee rek, yéen a ànd ak seen mbokk maam Cheikh Lo. Kon sëñ Mor Talla, daayira bi maanaam dañuy laaj sabab bi, maanaam kañ la sosu ak nu mu sosoo.
Jërëjëf, di am mbégte bu baax ak kontaante ci laaj bi nga ma laaj, ndax ñun dañuy taalibe Cheikh Mouhamadul Fadal, dañu ay murit, waaye nag dañoo bokk ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal. Ba tax na ñu nekk ay ndaw nag, moo tax ñu sos fondation Xidmal Cheikh Mouhamadul Fadal. Li ko tax nag jóg nag du lenn lu duy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadal. Liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadal nag mooy liggéeyal Serigne Touba. Mën naa ne am na commencement waaye amul ab yem, donte nag ci Cheikh Mouhamadul Fadal lañ jokk. Ni muy doxee nag mooy dañoo tënku ci ki fi teegal Cheikh Mouhamadul Fadal, muy Serigne Abdou Mbacké Baraka. Lépp loo xam ne dañ cey dugg, dañuy dem ba ca moom laaj ko ndigal, buñ ca amee ndigal ñu door koo jëfee. Waaw, loolu mooy sababu sos fondation Xidmal Cheikh Mouhamadul Fadal.
Ginnaaw ba ngeen doon taalibe Sëñ Fallou, am fas yéene liggéeyal ko, ngeen sos fondation bi, maanaam xalaat bi fan la jógee?
Waaw, xalaat bi day mi ngi jógee ci seen soxna soo xam ne su xeebu ci saayir, waaye ju am kii ci baatin, ndax mën naa ne lu rëyee nii ku ko xalaat rek am na lu suñ borom def ci yow. Ci benn soxna la sosoo moo ko xalaatoon, mu néewoon lool nag ci door door gi, waaye nag mu dem ba ay jëmmi jamono yaatu na lool, ba tax na tey jii mën naa ne foo dugg ci réseaux sociaux yi boo xoolee di nga fa gis suñ numéro, di nga fa gis suñu logo. Kon mën naa ne mbooloo mi yaatu na. Ci yaatuwaay boobu moo tax mu dem ba ay am ay zone yi zone yi zone, comme fii ñu nekk tey muy zone Dakar, am na tamit zone Bawol, am zone Louga, am zone Thiès, am zone Europe muy zone diaspora bi, Sine Saloum, zone yu bëree bëree bëri fu ne daal mën naa ne ci àdduna bi am nañ fa ay membre loo xam ne liggéey bi rek moo leen ñor te ñu ngi koy doxal ni mu waree, waaw.
Macha allah, loolu am na solo. Doxalin wi, ndax mbir mu ci nekk day am aw doxalin, doxalinu daayira bi ak règlement yi nga xam mooy règlement intérieur yi, ku ci bokk nu mu ci war a doxee.
Waaw, doxalin bi de moom mooy képp koo xam ne da ngay dugg ci si daara ji, am na fooy jaar muy coordination, ñoo lay coordonné, waxtaan ak yow, wax la ni sarti daara bi doxee. Daara ji nag dugg si bi nii la, 200 ngay joxe mu ñu daggal la carte membre, bu weer dee nga joxe 1000 francs. 1000 francs yooyu nag dañ la koy dencal. 1000 francs yooyu liñ ciy def bëri na, ndax ci la ñuy taxawal Kazu Rajab, ci la ñuy doxal taxawal ay ndogu ci koor gi bu ñëwee, mu mel ni ki lii ñuy dëgmal muy safar gi bu ñëwee tamit dañ ciy taxawal bisub safar ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam bépp yëngu-yëngu boo xam ne yoonu murid da koy yëngu rek Dañ koy taxawal ci fondation bi. Yenn saa yi Sëriñ Abo ne dafay ñëw ci Ndakaaru, booba tamit dañ koy coordonné ak mbokki taalibe yëpp, yëgal leen ko, ñu am ci taxawaay bu am solo. Noonu la mbooloo mi di doxee. Waaw, lépp loo xam ne daal day yëngu-yëngu yoonu murit, buñ ci amee ndigal incha allah dinañ ci def suñ kéemtalaay kàttan. Waaw, noonu la mbooloo mi doxee.
Macha allah. Ndax am na yeneen bis yooyu taxawal yu bokkut ak lu mel ni Kazu Rajab wala lu mel ni xëy na safar muy waajtaayu màggal gi, ndax am na yeneen bis yoo xam ne dañ ko taxawal yu bokkut ak yooyu?
Waaw, am nañ bisub ziar boo xam ne dañ koy amal chaque année, muy 1000 francs yooyu nga xam ne dañ koy joxe chaque weer. Dinañ am ci pàcc boo xam ne dafa jëm ci wàllum ziar kese, loo xam ne Serigne Abo mi fi toogal Sëñ Fàllu lañ koy jébbat, mu ñaanalaat mbooloo mi, gën leen a dàggiwaat te xam ne amuñu lu dul liggéey bi. Waaw, muy bisub ziar boobu. Am na tamit yeneen kii yoo xam ne dañ koy def. Waaw, muy bisub ziar boobu ma la wax daal, moom la ñuy taxawee. Waaw, incha allah.
Ndax am na yeneen comme def ay tour dem di fekkante seeni mbokk taalibe ci seeni kër, ndax yooyu da ngeen ko faral di def?
Waaw, dañ koy def. Dañuy def tamit di maanaam di xencu barab yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal jaar na fa, wala boog muy dëkk yi nga xam ne sanc na fa, lu ci mel ni ay Touba Bogo, Medina Boobaak yu demee noonu. Fépp foo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal jaar na fa daal wala mu xencu ko, dinañ fa daal di fa sol suñ daal di def. Mbooloo mi tamit dañu doxee ak ñoom noonu, képp koo xam ne am nga xew, muy xewu bànneex wala xewu naqar, dañuy sol suñu daal dem seet la ànd ak yow ci loolu. Daanañ def tamit comme daayira bi fii nga ñu fekk Masalik, ñu ko daan génn ci yeneen gox-goxaan yi nga xam ne kër Sëñ Tuubaa dafay am ak yooyu, ñu yóbbu ko foofa di ko fa defee yu demee noonu. Mbooloo mi day doxee noonu.
Ndax dox yooyu ngeen di dox di gëstu jeexital ci Cheikh Ahmadou Fadal comme dëkk yooyu nga tudd, ndax yooyu ngeen di gëstu da ngeen koy bind wala da ngeen koy dem rek seen bopp xam ko ñëw toogaat?
Waaw, dañ koy bind. Waaw, dañ fay dem te duñ dem tamit ngir visiter rek toogaat, waaye dañ fay dem ngir suñu xoolee ne fii nii am na lu fi manqué te ñun ñuy ay taalibe Cheikh Mamadou Fadal dinañ góorgóorlu ba def fa loola. Lu ci mel ni weer yi passé demoon nañ Touba Bogo. Waaw, demoon nañ Touba Bogo visiter fa, xool jeexit ya fa Cheikh Mamadou Fadal def, ñu xamee fa lu bari loo xam ne mënoon naa dund ba dee man du ma ko xam, waaye visite boobu moo ma may ma xam ko. Foofu demoon nañ fa fan yële passé. Am na tamit luñ fa naal incha allah, xam naa ci kanam tuuti dinañ ko yaatal mbokk taalibe ngir ñu dox jëm ci loola. Yaakaar naa doxin bi noonu lay demee.
Macha allah. Kon xam naa ngir ñu jëkki jotaay bi, ki nga xam ne dafa bokk ci daayira am na melokaan yu mu war a mel, ndax boo bokk ci daayira ñu xam daayira bi am na noo war a mel ba ku la gis sopp daayira ba, waaye am na noo xam boo ko melee ku la gis mën na leen a xeeb te fekk ci yow jëmm ji ci li nga wane moo tax. Kon ku bokk ci daayira nu mu war a mel ak lan ngay say gën a soññ mbokk taalibe yi?
Waaw, loolu de mooy comme ni ko sëñ Cheikh Mbacke sosee woon, moom mi sos daayira ni mu ko waxee woon rek, bëgg nañ ci li ci jiitu moom mooy di teew, di teg tey teewlu. Loolu soxla nañ ko ci képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara. Ba tax na tamit nit matul, ndax ñun ñëpp ay mbooloo lañ te xamante wuñ ci fudul ci aadama, ku ne ak fañ la yaree. Waaye tax na ba boo duggee si daara ji am na bërëb yoo xam ne maanaam am na fu ñu lay yaree, am na fu ñu lay jàngalee yow mi ñëw te jàngoo. Muy comité bi nga xam ne mooy comité culturel, maanaam am na bànqaas yoo xam ne daa nekk ci biir daara ji. Muy ku ferul ijji boo ñëwee am na daara joo xam ne daaray ijji la, fa lañ lay dugal ba nga fer ijji. Boo feree ijji am na daaray xam-xam, am na daara joo xam ne daara xasida la. Lépp loo xam ne daal day doxinu jullit di doxinu murit, boo ñëwee ba si daara ji dinañ la ci xiirtal incha allah. Waaw.
Jigéen ñi xam dañ ciy bokk, ndax ni ma ko faral waxee, jigéen dafa xaw a weex donc ñaare bu dee jug di bàyyi këram di dem ci mbooloo ñu bare bare dañ ko jàngatee nu nekk. Léegi ñoom buñ ci bokk, maanaam ci yan critère ngeen leen jëlee ba ñu bokk biir daayira bi?
Waaw, loolu de moom nit ku ñëw rek dinañ la wax ni nga xam ne moom la daara ji di doxee. Yow mi bëgg nag, yow mi bëgg a bokk, yaay xool ba xam doxin wa arrangé na la wala arrangé wu la. Waaw, bu boobaa nag boo ñëwee xayrun, bu boobaa tamit mooy loolu, ndax duñ bàyyi kenn tamit nga bokk ci daara ji rek ñu nga bokk rek ñu bàyyi la noonu. Yenn saa dañuy nemmeeku, dalay nemmeeku si maanaam say waajur xam ne sama doom ji kat fi muy dem ñii la melokaan wi lañ am ak nangam ak nangam. Mooy comme li ma la wax sànq rek, mooy waral yenn saa dañuy jël daara ji génne ko ci benn ab koñ. Xam nga nit chaque jour nga koy tàggu ne ko maa ngi dem daayira te gisu la, day baax benn bis tamit waa daayira bi jóg fekk si la, ñoo xam ne kii kat fi mu doon dem ñii la. Waaw, noonu la daara ji doxee. Waaw.
Yan kàddu ngay tàggoo?
Kàddu yi mooy soñu mbokk taalibe yi rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey bi, te xam ne murit moom amul lu dul liggéeyal ab sëriñam. Murit amul lu dul liggéeyal ab sëriñam, kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. May soññ tamit sama mbokk taalibe yi nga xam ne lii nga xam ne mooy sos fondation bi, mooy addee weer bu dee bi, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax.
Ndax amuñu lu ko gën a kawe. Ndax ku ne ba ngay dugg si ci biir daara ji am nga foo jaar, ñu wax la li nga xam ne noonu la daara ji doxee ba nga accepté ngor. Kon rikkiwaay kàddu yooyu nga joxe woon na nga ko fexee sàmm, góorgóorlu bu baax. May soññaat tamit sama mbokk jàngkati xasida yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji, ñu góorgóorlu bu baax ci xasida yi, te tamit ñu leen di woo ci kuréel gi nga xam ne mi ngi ci biir fondation bi. Képp koo xam ne ab kuréel kan nga rek, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ci fondation bi, ndax am na kuréel boo xam ne chaque jour fii lay répété masa, chaque dimanche fii lay répété Masalikul Jinaan. Kon suñ mbokk yooyu ñu ngi leen di woo. Kuréel gi nag yaatu na tamit, am na zone Bawol, am na zone Dakar, am na zone Thiès. Képp koo xam ne membre nga ci biir daara ji tey yëngu ci xasida rek, ñu ngi lay tàllal loxo. Loolu mooy kàddu yi tàggoo yi, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor Talla, ñu ngi sant bu baax di la gërëm ci fàttali gi nga fàttali mbokk yi te lépp muy njariñ. Ñu ñaan Yàlla mu booleen ci lazina yastami'una xawla fa yattabi'una ahsana. Rawatina liñ ci dugal ci wàllu jànkatu xasida muy kuréel yi, xëy na bokkoon na ci laaj, waaye li ñuy wax ne maam Yàlla moom maam lu baax lay def, ni mu ñëwee si xel nga wax ko tamit yaa ngi tiim xasida yi, kon loolu lu am solo la. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Seen mbokk maam Cheikh Lo moo newoon ci waxtukaay bi, ci caméra bi Sidi Sène muy animateur bu mag bi, mi ngi feggoog Serigne. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.